Diwaanu Sikicoor ca Casamance, ñett ci ay soldats daal dina cay génn àdduna, ñaar ñett tamit am ci blessé. Ministère des Forces armées nag def na ab communiqué ci wàll bi, mais mbir mi li ko sooke, dañ doon def li nga xamante ne moo jëm ci ay braquage yoo xamante ne ñoom dañ bëggoon saytu ko, waaye tamit démanteler ay champs de yamba, de chanvre indien yoo xamante ne dañ ko doon jëmbat. Ça fait depuis le régime de Macky Sall li mel dañ koy gis, maanaam bu ñuy dem ci ay démantèlement, mais affaire bi day am ay tiraillement ba nga xamante ne des fois ay soldats yi nga xamante ne ñun ñu ngi leen di jaale seen njaboot, parce que dañ demoon teewal Sénégalais yi, teewal képp koo xamante ne bëgg nga jàmm ci réew. Mais gis nga niñ fa tukkee bi nga dégg xibaar bi la, parce que c'est des hommes de la nation yoo xamante ne c'est des soldats, ay jàmbaar yu fàq tëdd, mais demoon ngir démanteler, mujj fa ñàkk seen bakkan. Ban message ngay def ak ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga, déjà di leen masaw, di leen jaale Sénégal yëpp vraiment, ndax Sénégalais ñoo ñàkk, ndax ñoom lu ñuy défendre mooy que ni les réew mi la ñuy défendre. Ñun bu ñu tëdd di nelaw, ñoom ñoo tax. Bu ñu tëddee na seen nelaw, tëdd ba yandoor nelaw, ñoom ñoo tax, ndax suñu sécurité ñoo koy diriger. Kon ñooñu amuñu seen fay, dañ leen di jaajëfal, di leen delloo njukkal, di ko jaale aussi seen ay famille. Kon je pense que vraiment l'équipe Live Sénégal TV mu ngi leen di jaale le Sénégal, tout le Sénégal en général, ak ñi nga xamante ni moo nekk seen ay famille en particulier. Kon ñoo ngi leen koy jaale baax a baax, di leen masaw, di ñaan Yàlla itam teg loxo ci njaboot gi ñu fi bàyyi te loolu c'est important. Léegi Cheikh, li nga xamante ni si am na vraiment, lii tamit day nekk loo nga xam ni lu doy waar la. Man damaa jàpp ne l'armée est assez outillée ba yenn démantèlement yi buñ koy def, war nañu mën a am ay drone wala fu ñu ko mën a defee. Man je pense que vraiment am na keroog ku doon yaa un gars de Promobile ku doon wax loolu, mu ne armée li mu am ci matukaay yëpp waroon na mën a def bu ñu au lieu ñuy def ay affrontement di daje gars yi, mën nañu wut ay drone tiim leen mën. Waaw kay, mën a éviter yu mel noonu, nga xam ne bu ñu amee ay drone, lu ñu bëgg a yàq mën nañ koo yàq ci biir tool yi. Bu dee te tool yi ay chanvre indien la am, mën nañ ci def ay produits wala yeneen loo xam ne mën na ko yàq ba mu yàqaatoo yàqee te ñoom du ñu wàcc fu ñu nekk, dara du xew, mën na nekk. Léegi nag yooyu yëpp, man je pense que vraiment liggéey la boo nga xamante ni si ñoom ñoo koy def. Le ministre de l'Intérieur aussi tamit jàppale leen ci outillé, fexe ba outillé armée bi. Te damaa gën bu fekkee def naan 45 milliards dara, 45 milliards li nga moo nekk mbirum armement ak yeneen ak yeneen. J'espère que war nañ leen mën a teg dans de très bonnes conditions bu lépp lu ñu soxla ci ay matériel ñu mën ko am ba yeneen yi du xew. Léegi nag Cheikh, li am ba des mooy que ni ñii fi nekkoon mu nekk ñi gars yi di jàmmaar lool, ñi fi nekkoon dañ leen doon gérer à la manière, dañ leen doon gérer ci biir ak ci biti. Fexe woon nan ba calme am. Yaakaar naa, si je me trompe pas Cheikh, il y a cela 10 ans yu mel ni gëj naa am ba ma juumul, yaakaar naa.
Ndiaye ak xalif général des.
Voilà, vraiment mu ngi noonu, defoon nañ ci ab jéego ba ne woon jàmm ñëw na.
gis
Léegi nag man damaa jàpp ne warul woon nag ñii di fi nekk di prôner leneen, ay autonomisation ak yu mel noonu. Non, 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 dañoo war a fexe Cheikh waxtaane ko ba jàmm am ci diggante ñaari ci diggante ci biir Sénégal. Loolu laa bëgg a wax, jàmm am ci biir Sénégal, ndax damaa jàpp ne ñoom fa ñu nekk ak réew mi benn lañ. Li ñuy prôné ba tax ñu jëral bi bëgg a guerre ak suñu ay kii doon tey nii dañ doon démantelé, waaye loo gis dafa am loo xamante ni si moom moo ko lal, dafa am lu ko sabab. Te damaa gëm ne lii vraiment foog suñuy autorité dox ci ay jéego, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni si moo nekk dem, parce que yu mel ni récemment, semaine passée, kenn lañ faatoon, tey ñu ni faat nañ ñett. Léegi bi ñu faatee kenn, da ngaa dégg ko ci wax, ñëpp dañ ci di parti yu ñu ci yàbbi, te pourtant kooku il avait benn avenir bu macha Allah, envisagé woon doon leneen ak leneen, ñu jël ko boom ko parce que lan doon démanteler ay toolu chanvre indien. Tey jii encore ñu démanteler ay toolu chanvre indien, ñu jàppal ñett ci ñoom, boom leen. Léegi Cheikh, bu ëllëgee lan mooy bu ëllëgee lan mooy amaat encore? Man je pense que le ministre de l'Intérieur, le ministre des Forces armées war nañ jàppale gars yi, teg leen dans de très bonnes, excellentes conditions yoo nga xamante ni si bu ñuy demati dem ci yenn affrontement yi nii nañ fexe ba yenn même bu leen moyen sax wutal ay yoo xamante ni si ay anti-balles, gilet sax, vraiment ñu wutal leen ko moo gën. Ndax kat Cheikh, wax dëgg Yàlla, dara gën ta metti ngay dem di liggéeyal ndax sa askan, sa bakkan des fa.
Te après, est-ce que bu ñu décédé, état bi dina def benn suivi pour topp seen ay njaboot, au moins di leen jox seen ay kii, seen ay pension ak yeneen? Est-ce que dina ko def? C'est la grande question. Bu dee ki décédé, famille moom xel amoon yaakaar leen, fan la ñu jëm, fan la ñu jëlee te duñu dundee? Loolu tamit je pense war nañ ci bàyyi xel. Beneen bi des mooy que ni ñii dañoo war a waxtaane réew mi. Cheikh, gis nga am réew xët-xët, tëll tëll, diw amul courage politique, diw amul autorité, jël avion dem ak ñëw réglé wu ko. Am na ci ay problème interne yoo xam ne dangay toog woote ci ndaje ci bopp seen biir, nga xool les secteurs ñi am seen xel màcc na, ñi nga xamante ni si dañoo am xelu fédéré, ñi nga xamante ne dañoo am xelu li ñu tuddee réconciliation, nga boole leen ñëpp ñu jàmm waxtaan ak man. Je pense que lii problème bi yëpp, Cheikh, buñ toogoon waxtaanee ko, yu bëree bëri dina réglé, parce que yu mel ni gëj naa am. Aly Ngouille Ndiaye def na ci liggéey bu am solo, moom ànd ci ak sëñ Mountakha, mu jàppale ko ci ñu waxtaane ko. Waxtaan yooyu nag dafa nekk loo xamante ni, Cheikh, dañ ko war di ko wëyal, di ko faral di ko def, ndax yenn yi mën a wàññi, ndax que soit ñu boom ko nga xamante ni si militaire la, que soit ñu boom ko xamante ni si MFDC la bokk, ak lu mën ci doon, ñoom ñëpp ay doomu Sénégal la. Comme nag ñoom ñëpp yaa leen boole jëmboote, boole leen toog waxtaan ak ñoom. État bi na def lu ko war balaa yeneen di xew. Loolu la, d'accord.
Ok, laataa ñoo dem ci beneen sujet, tudd nga gilet pare-balles wala protection yi nga xamante ne suñu jàmbaar yi war nañ di ko am. Pour man, d'une part c'est bien, mais pour man, à l'au-delà de ça, est-ce que tey li nga xamante ne mooy les relations transfrontalières yi nga xamante ne am nañ ko, parce que nag, quoi qu'on puisse dire, dañ ne bu fekkee sax am nañ une bonne sécurisation bu mën a lijjanti la question de la Casamance, te amuñu une bonne entente ak réew yi nga xam comme Guinée, nga xam ne frontière la, nga xamante gars yi dañ fay jaar. Gis nga, on est dans un climat boo xamante ne dañuy wax ne maanaam sous-région bi dafa fragilisé par des djihadistes, par des malversations. Est-ce que d'abord, au-delà sécurisation réew mi tamit, waruñu xoolaat bu baax a baax a baax Gambie, Guinée, dëkk yooyu noonu nga xamante ne, parce que bu ñagee fii tamit te ñaguñu frontière bi, day doonaat problème bu rëy?
Loolu tamit, Cheikh, c'est un problème à résoudre, non? C'est un problème à résoudre, parce que boo xoolee, da ngay dégg ñuy la terroristes yi ñoom daanaka ñëw nañ ba presque kaay quelques kilomètres pour gën a jege Sénégal. Guinée, Gambie, entre autres, yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xamante ni foofu tamit c'est un peu fragile. Man je pense que vraiment nañu taxaw l'armée ak nu ñu leen mën a taxawoo, dooleel leen, jox leen tous les moyens nécessaires yoo nga xamante ni si yenn mbir ñoom dinañ ko mën a sax. Man je pense que loolu laa ci gis. Tëj frontière bu ñu ko tëjee, fa la nit ñi jàlle ni dañoo am ay soxla. Nous sommes des pays frontaliers, en plus nous sommes des frères. Sénégal day soxla Guinée, Guinée bi day soxla Sénégal. Da ngay soxla Mauritanie, Mauritanie bi day soxla fii. Da ngay soxla Gambie, Gambie day soxla fii. Déjà suñu diggante Gambie mu suñu biir, li ñuy woote ak moom bariwul. Léegi nag bu ñu tëjee frontière, nan la koy jox, nan la ñuy jokkalantee? Loolu mënta nekk. Li gën a mooy que ñu sécuriser ko. Gaw ma ni ñu koy fermer, mais li ma gëm mooy que ni, Cheikh, ñu sécuriser li nga xamante ni si moo nekk les frontières. Waaye tamit fexe ba ñii di nekk suñu ay militaires, armée bii ñii di dem di jàmmaarloog ñoom, Cheikh, ñu teg leen dans de très bonnes conditions. Drone yi ma la wax, nañ ci bàyyi xel, c'est important. Voilà.
Ah, intelligence artificielle.
Voilà, c'est important.
Gën a.
Am na yeneen alchimie yu mën a jaar yoo nga xamante ne si duñ ci nekk di doon teex ñoom ay bal.
Dëgg la.
Dëgg yàlla.
Dëgg la, contact direct bi mën a wàññeeku bu baax, am na solo. Ñu ñëw ci beneen sujet, daal di koy ndar keppale jotaay bi, muy li nga xamante ne.